Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gars yi, mas ngeen a gis yow yaa jiite réew mi, yaa yor majorité ba pare bëggoo dem élection, parce que Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg élection yi fomm ba luñ ko jëndee jar na ko. Damaa xam ne yow waa PDS candidat beeg Benno lañ accusé de. Amadou Ba nee nañ moom moo corrompre juge yi pour ñu génne Karim Wade ci élection yi, jaaree ko ci Thierno Alassane Sall. Ba pare waa Benno yi ñooy jàppale waa PDS yi pour ñu jiiñ Amadou Ba sàcc. Lii mas ngeen koo gis? Am sa candidat war a nangu ñu koy saltel quoi, di ko traîner au bout. Te gars yi, ma wax leen benn affaire: diggante Amadou Ba ak Macky Sall yàqu na. Amadou Ba, maanaam lépp couleur marron beige bu ko doon lié ak Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba supprimé na ko ci comptam. Dem leen ngeen vérifier bi ko. Maanaam marron beige yi mu amoon ci comptam yëpp supprimé na ko.